Xeex bi ñuy xeex ngir dakkal law gi nga xamante ni jàngoroy Covid 19 mi ngi koy law fii ci suñu réew. Député de la diaspora di doomu Ngaye Mékhé, ñu gën ko xam ci Mor Kane Ndiaye, daal dina indi wàllam ci loolu gannaaw ba mu joxee jumtukaay yu takku yu jëm ci wàllum yokku cet ci nga xamante ni moom moo di centre de santé yi nekk Ngaye ak tamit poste de santé yi fa nekk. Ci noonu nag député bi yamulee foofu rek, ndax daal dinay dem ba ci daara yi jox leen lu nga xamante ni dinañ ci mën a dund, maanaam ay denrées alimentaires. Kon nag député bi moom mi ngi jàpp ci xeex gi nga xamante dañ koy xeex ngir dakkal li nga xamante ni moom moo di jàngoroy Covid 19 fii ci suñu réew.
Am naa mbégte ñëw fii tey, fekk fii suma xarit, suma rakk, suma ami d'enfance Lamine Mbaye, muy président comité de santé bi, ak mon frère, ànd ak samay xarit ñi nga xam ne nii ñëpp c'est des amis d'enfance, xamante nañ. Donc pour indil la rek suñu participation ci xeex bi nga xam ni dañ koy xeex coronavirus, ndax coronavirus ni muy lawee ci àdduna jéggi na dayoo. Kenn ku ci nekk war na jóg laxasaayu pour galgal ko ba mu taxaw wala mu jóge fi ci àdduna bi yépp sax li ñu bëgg. Ba loolu tax na nag xam na ni jamono yi soxla ngeen ay détergent, ay alcool, ay masque ak gant ak thermoflash yi ngeen di wax thermoflash pour xool température nit ñi. Waaye maa ngi la koy wax démb, li ma la yeex xam moo tax jëluma sa attache pour xam réellement lan ngeen soxla actuellement. Ndax nit ki boo koy dimbali, da nga koy dimbali ci lu mu gën a soxla ak fa mu ko bëggee ak ci heure ba mu ko bëggee, boo bëggee mu am njëriñ. Ndax ñun noonu lañ mus a dox, ci la ñuy dox ci Ngaay, fi lañ juddoo, màgge fi si secteur yépp nag. Ñi nga xam ni teew nañ fi mën nañu témoigner. Kon lii du ndam, du dara loo xam dañ koy sagoo wala dara, suñu warugar la. Ñi ma àndal ñépp xam nañ loolu, te incha Allah à partir d'aujourd'hui dinañ ci dox. Bis bu ñu delloo dinañ jege autorité yi pour jéem a am loolu ngeen xam ni soxla ngeen ko. Xam nga nag fii mooy xol bi, waaye am na yeneen ñett poste de santé yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Ñooñu pour l'instant maanaam am na loo xam ni jagleel na leen ko ci lii nga xam ni ñëw na, mais li ci des dinañ ko gën a yaatal pour que ñoom, comme ni ma ko waxee, li ma leen di indil fii pour ñoom tamit ñu jox leen, parce que ñii ñoo leen di servir, ñoom ñoo leen yilif, ñoom ñoo leen coiffé. Bi ñu jógee démb ci daara yi ak vraiment sëriñu daara yi pour que ñu mën a téye ndongo daara yi ci kër yi, donc pour jàppale leen ci xeex, parce que fii lépp lu ñuy def rek maanaam yow mii la ñuy jàppale côté santé, ndax yaa fi nekk kilifa, nekk kilifa li Ngaay ak li ko wër yépp. Waaw, donc di continuer nag di profité ci occasion bi di la wax ni coono yi yëg nañ ko. Waaw, di la wax massa coono yow ak corps médical bi nekk fii yépp ak comité de santé bi, li ngeen di daj yëg nañ ko. Yaakaar naa ni Kajoor fii ñépp gëm nañ ni feebar bi am na, ndax ñi ko doon laam-laamee, yaakaar naa ni fii Sénégal toll ni franchir la barre des 100 cas, yaakaar naa ni képp ku ko amul woon war ngaa tiit, fagaru, sàlloo ak set gi nga xam ni moom la ñu wax. Ñooñu nag dañ leen di lancer un message que ñu toog seen kër. Président Macky Sall bu jëlee lu mel ni couvre-feu, état d'urgence, fermer les frontières, c'est pour que kenn ku nekk mën a toog sa kër, sauver sa bopp, sauver sa njaboot.
Remercier ci ñëw bi nga ñëw fii indi sa don, sa participation ci feebar bi nga xam moom mooy coronavirus. Feebar bi dafay loo xam te si lu am la, te ñun li ñu bëgg rek mooy que ni ñu fexe ba fexe feebar bi taxaw. Kon lii nga indi tey du lu tuuti, comme ñi ko ñëpp defee noonu nga ko defee. Donc kon ñu ngi lay sant di la gërëm ci li nga xam te si indi ko. Ñun li ñu mën rek mooy que ni fexe ba xam te li nga indi ñu jébbal ko li nga xam ñoom ñooy techniciens yi, ñu seet lan lañ ci def pour que ñu fexe ba feebar boobu des ci ñun population. Donc loolu mooy li nga xam te si am na solo. Li ci des c'est un peu technique, ñun mënuñu ci wax. Li ñu mën rek mooy que ne sant ñi indi don yi, en même temps tam ñaax population bi ba nga xamante ne si tey jii dinañ fexe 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 ba feebar boobu du law.
Également, damay dellu d'abord di remercier l'honorable député, les membres du CDS, l'équipe du centre de santé qui est là et ses accompagnants également ñi ñëw fii. Du ñu def lu dul remercier que par rapport à don bi nga xam ne moom lañ recevoir également. Je pense que nit su nekkee ci mbir nga ni dañ koy ñëw di ko jàppale, doo def lu dul ñaax ka sas ka, ñaax ka sas ka également. Loolu aussi daf koy melaale mayaale doole aussi. La mu doon ragal am ne xam ne am na ñenn ñu nekk ci ginnaawam pour jàppale ko. Donc du ñu def lu dul sant ko également ci par rapport à élan de solidarité bi nga xam ne, et espérons également que collaboration peut-être fii lay tàmbali, mais des na également, am na yeneen yoo xam ne collaboration bi mën na continuer également. Nos portes sont ouvertes pour également continuer cette collaboration.